Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, waaye di ñaan sunu borom mu lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim yàlla na ko yeggale, waaye di ñaanal bu baax ak ziar Serigne Cheikh Jëmm di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan yàlla sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee at mu jot ci weeru koor, muy liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te mooy togg ay ndogu di ko yóbbul ki nga xamante ne bi di ko yóbbul ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Taarix bi duñ denc di ko nettali. Ku baax kee ko woonu woon fa njaareem na ko Ibra Fall damay séntu gan, damay am gan te bëggoon nga séntul ma ko te teral te gungeel ma ko te teralal ma ko. Cheikh Ibra Fall mu dégg sëriñ bi laaj sëñ Yaaram Mbay na ko fu weer wi toll, sëñ Yaaram leeral ko ko, mu ne ko kon de weeru koor mooy ganam, sëñ Bamba ay ndogu la may toggloo, daal di wax ne nañ ci jëm lu waaye am def ca. Cheikh Ibra Fall wax ne ndogu yi ma sëñ Bambay toggloo kat doom ku ma jox la toll ni tànk ma faggul la ci loo xam dootu yàqu te ba fatoo ma dugal laaj dara. Xam ngeen ne loolu maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale woon ko ca njaareem. Xam ngeen ne ci fukki ndab ak ñaar lii may wax nag ci atum 1915 wala 1916 jàpp 1918 mooy bi nga xamante ne bi daal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ñëw na njaareem. Waaye loolu itam maam Cheikh wéyee ndigal loolu ba jóge fii Cheikh Modou Moustapha Fall wuutu ko 20 at, moom itam wéyee ndigal loolu ba mu fi jógee Serigne Mor Talla Fall wuutu ko lu toll ak 3 at wéyee ndigal loolu ba mu fi jógee Serigne Ablaye Fall Ndar wuutu 20 at ak lu topp maam Cheikh Ibrahima Fall wéyee ndigal loolu ba mu fi jógee Serigne Assane Fall moom itam ci 5 at mu wéyee ndigal loolu ba fi Serigne Assane jógee xam ngeen ne itam Serigne Abdou Sakkour Fall ci 4 at mu wéyee ndigal loolu ba yàlla dogal suñu jàmbaar bi Cheikh Modou Falilou Fall Serigne Modou Aminta toog ko ci 20 at ak lu topp ba tey jii mu ne ci loxol Serigne Cheikh Jëmm, yàlla na yàgg ci loxoom. Waaye ndigal lii xam ngeen ne ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall jotee nam ko daan liggéeyee noonu la ko njaboot gi tey di liggéeyee, ndax foo mbooleem fukki buntu kër ak lu topp foo ci dem tey ñu ngi jëfandikoo ndigal lu tot loolu te mooy togg ay ndogu yóbbul ki fi nekk Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Cheikh Jëmm di maam Cheikh Ibrahima Fall tey yàlla teg ko fi mu jiite njaboot gi fii ci Mbàkke ci këram la koy toggee. Xam ngeen ne bu ko toggee ba noppi ànd ak mboolem njaboot gi yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha résidence Cheikhul Khadim bii ci jumaa ji, foofa lañ koy jébbale Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye ànd ko mboolem njaboot gi nag ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom wayjur, ndax seeni wayjur njabootu Cheikh Ibra Fall lañ, waaye ñu jokku ci Serigne Cheikh Jëmm jël seen lépp jox ko. Waaye ñi nga xamante ne bi itam ay cheikh lañ yu toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, xam ngeen ne itam ñoom ñëpp itam ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh Jëmm ci liggéey bu tedd boobu. Mboolem njaboot gi yëpp itam kenn ku ci nekk tey, ndax fii may waxee yéen rek jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Modou Falilou Fall Serigne Modou Aminta, xam ngeen ne njabootam ñi ngi nii di tàbb si ki nga xamante ne bii mooy Serigne Moussa Fall Mbar ak ki nga xam ne mooy Serigne Falilou Fall magam ju baax ja, ñu wéyal liggéey boobu moom itam di ay jàmbaar loo xam ne mosuñoo deñ bés bu yàlla sàkk ngir ndigal li nga xamante ne bi ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon na ko fi ñu di ko wéyal. Xam ngeen ne fukki ndab ak ñaar yawoon ca njaarim ca cosaan moo indi tey junniy ndab ak ay junni junniy ndab yu dul jeex, fenn fu ci nekk ci buntu kër yi boo dee fekk ko fa. Boo xoolee tey li fi teew ci mbooloo fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmm, li fi teew ci seex yi, li fi teew ci àdduna ñëpp a ñëw, daanaka kenn desul, ndax xam ngeen ne kumte bu njëkk moom seeni yéene ak seen pas-pas mooy rek fekke si ko, waaye jël seenu ñaq joxe biir réew mi ak bitim réew. Kenn ku ci nekk tey am nga yéene lépp loo xam ne Cheikh Ibrahima Fall woote na da nga ca def sa dara. Waaye tamit du ñu fàtte mbokk yi, xam ngeen ne mbaar mu sell mi, mbaar mu rëy mi nga xam ne alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko doon taxawu ci ndigal Serigne Cheikh Jëmm di ñu songu liggéey bi, mu doonoon nag liggéey boo xamante ne bi ci ay xat-xat, ba ma ne ay xat-xat mooy booba ndogu yaa ngi jub si te bëgg nañ liggéey bu noppi, bu ko defee bañ a am benn jafe-jafe, ñu wëlbati ko waat nag fexe rek ba jaayante la nañ ko la sëñ bi bëggoon, la sëñ bi bëggoon ñu defal ko ko fii ci mbaar mi. Gis ngeen ni mbaar mi mel, fi la ñu togge ndog yi ci saa si rek profité nañ fexe ba jébbal ko sëriñ bi ngir bu ñu yeggee ci nopp ci ndog yi nag ñu daal di yeggale li nga xamante ne bi mooy finition bi. Waaye ku gis tey mbaar mi ñu togge ndog yi, gis mbaar mi ñu teg ndog yi nga xam ne sëriñ Falilou Fall sëriñ Modou Minta ko liggéey, waaye nga gis mbooloo mi fi teew, kenn ku ne am pas-pasu rek jël sa ñaq tàbbal ci, am pas-pasu yanu ci ndab yi mbaa nga yanu ci kees yi nga xam ne ñoo def mboolem luy jël xeeteeg bernde yi jëm ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu rek lañ ñëwoon tey, faaw nu won leen ko, won leen ndog yu njëkk yi daal niñ ko tàmbalee fii ci kër sëñ Cheikh Jëmm. Ja jàpp leen ni nag fii ba weeru koor wi jeex, bés bu yàlla sàkk nii lay demee, ndax Cheikh Ibra Fall moom la mu waxoon ku tedd ki rek, féetale yàlla yow mi xam yàlla ma féete yow ma mi la xam. Te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne ndog yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma jox lu toll népp tànk ma fàggu la ci loo xam dootu yàqu te ba fatu mu dugal àjjana. Loolu moo cosaanul ndog yi. Ku ne xam na ne boo ñëwee fii ci kër gi gis mbooloo mi, gis ndab yi, di ngeen ko gis ci image yi. Waaye ku ko gis xam ne ñoom dencatuñ dara, seen lépp jox nañ ko. Kon nag joxe ba pare ñaraas teg ca, ndax képp ku di Baay Faal bu kumte jotee moom mënatoo denc, ndax la nga am Cheikh Ibra ko moom te da nga ko koy jox. Te mag ñi ne nañ ca njaareem buñ masaan di togg ndog yi, Cheikh Ibra ndog yi da koo ñoroon ba da daan ñëw fi saxaar si jëm, sëñ Mourad Laay moo ma ko nettali, mu daal dafay toog saxaar sépp ñëw ci kawam, ka ñuy wax lan la doomam la na ko bàyyi moytu saxaar si. Cheikh Fall ne ko xanaa xamoon ne saxaaru ndog yi sëñ Bamba yi day dindi ak rag, saxaaru ndog yi sëñ Bamba yi day dindi ak. Gis naa fi kenn ci magi taalibe yi, Baye Cheikh Ndiaye dër gi, doomu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaaye, dañ koy tuuti rek xam naa mu leeralal ñu Lenn ci cosaanul ndog yi, parce que moom démb fi la ko fekk. Baye Cheikh, waa kay mbokk yi, jëmm ji ngeen di jàkkaar lool mooy Baye Cheikh Ndiaye, doomu sëñ Talla Ndiaye war Keera, moom sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay. Moom mi xam nga ne sa maam ju baax ja nee na Cheikh Ibra Fall ne moom di ko jox addiya junni.
Tey doon sant sunu maam ya teewoon na ko Cheikh Ibrahima Fall. Lamp baabu mu ngi diine muy baati mi nga xam ne moo xale yoon jaam ñëpp demukaay ba gën ci jaam ñi, mu ngir mu jëm ci xal Seexul Xadiimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nee na ku ca sóobu soo xalangoo dem, soo doxee dem, soo darloo dem, soo raamee dem, soo dawee dem. Sunu borom mi nga xam ne moo mën a dimbalee, mu doon ñu dimbalee saa yoo baatinam ba ndigal ci sëñ bi yàgg war ñu yàgg koo mën. Man nag li may wax rek toujours damay wax ne bu may waxee dama ne man amaguma jëmm, amaguma kàddu, lépp lu may wax rek addiya samay kilifa laa koy defal. Mooy Cheikh Makhtar Ndiaye ak Cheikh Mamadou Falilou Ndiaye. Cheikh Makhtar Ndiaye moo fi jëmm Cheikh Makhtar Ndiaye, Cheikh Mamadou Falilou Ndiaye.
Waaye ñu xam ne daal moom mii kenn la ci njaboot gi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci biir kër sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay. Lépp lu ñuy liggéey ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi bokk na ci ñi ci biir liggéey bi. Jërëjëf Ndiaye, sant nañ baax, ñu dina jottali siyaar sëñ Modou Fallou Ndiaye ak mboolem njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay gi yëpp. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, nu ànd ak rek ndog yi, su ko defee xool li ci biir, liy dox ci biir, su ko defee fasaaleel ci nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañu Serigne Cheikh Jëmb Fall, di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ci bis bu njëkk bi nga xam ne mooy kunt bu njëkk bi, mboolem njaboot gi yëpp itam ñu ngi fi, waaye njabootu Serigne Bassirou Fall Alxuraan lañ toogal nii. Xam ngeen ne sunu jëwriñ ju baax ñuy wax Soxna Soda Jaxate, moom saa su nekk bu ñëwee fii lañ koy fekk. Tey nag xam naa ne dafa am ngànt, jëwriñam yu baax yi teewal ko fi, ànd feek moom Soxna Khady Bey moom lañ ak Soxna Daba Ndiaye, ñoom lañ fas yéenee jox ñu leeral rek liggéey bu tedd bi nga xam ne sunu jàmbaar ja Serigne Bassirou Fall Alxuraan, nga xam ne ndamam lu rëy li àdduna bépp seddal nañ ko. Ndax moom la ma waxoon rek, moo ma ne woon damaa dégg saam Cheikh Fall mag ñi nee nañ Cheikh Ibra nee na sama yoonu pérécours bu jiitu moroom ja topp ca, moo ko fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall rek, ku ne xam na ne làq na sa ngërëm ba tey ji Yàlla dogal mu ànd sëñ Cheikh Jëmb liggéey bu rafet lool. Tey bàyyi ko njabootam gi, tàmbale ko sëñ Bada mu sëñ Mbàkke Fall, waaye mboolem njaboot gi yëpp itam ak taawam bu baax bu di sëñ Gunda Bas ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ànd liggéey bi. Ndax tey boo ñëwee fii mboolem njaboot sëñ Mbàkke Xari Jóob yëpp ñoo fi daje, ñu fas yéene rek ñu leeralal ñu waañ wi naka la doxee ren.
Sëñ Mamoun, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Bassirou Fall alxuraan jàmbaar ja, di sant sunu taalibe yii ànd ak ñun, di sant soxna Ndiaye Gueye, di ñaan nag yan bi yal na woyof toy, yal nañ ko bokk ak bépp jullit.
Waa kay mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci waañu Serigne Cheikh Jëmb Fall, fii nga xamante ni mooy mbaar mu mag mi nga xam ne mooy waañu mag wi. Fekk fi nag ni ma ko waxee woon léegi rek, xam ngeen ne njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo Serigne bee bokk wenn wayjur, bokk Cheikh Modou Moustapha Fall, dañoo ñëw nag kenn ku ne sot la Serigne bi. Fii ma toog mooy cinu Serigne Cheikh Assou Ndiaye moom sëñ Modou Moustapha Fall, nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la ko dipp Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, muy góor Yàlla di jàmbaar lool. Xam ngeen ne mboolem magam yi fi mas a jaar ñëpp la ko tàmbale Cheikh Modou Fallou ba ci sëñ Cheikh Jëmm, kenn ku ci nekk tey ca nga koo teg sa wet, di ko liggéeyloo, di ko yónni, di ko doxloo lépp loo xamante ne bii day jëm ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Serigne Cheikh Assou Ndiaye di jàmbaar lool. Ñu fekk nag ci waañ wi kenn ci jëwrinam yi, tur wi naka la soxna si?
Fatma Gueye.
Soxna Fatma Gueye. Da ngeen a togg ba noppi?
Waaw, pare nañ ba jébbale nañ ba pare.
Ba jébbale ngeen ba noppi.
Waaw.
Wan waxtu ngeen di xëy si ci waañ wi?
Fii tey moom 6 heures du matin lañ ñëw.
Ah.
6 heures.
6 heures ba léegi yéen a ngi fi?
6 heures du matin lañ ñëw. Booba ne ñu ngi fi di kenn delluwaatu ban jébbale ni ba pare. Wante nag biñ santee Yàlla, jublu ci Yonent bi, sant Serigne Touba ak maam Serap Fall mi waral mbaboor mi, di sant Serigne Cheikh Assou Ndiaye mi xam ni mooy sunu bunt ci Serap Fall.
Te rëccuwul lu mu doon suñ bunt. Ndax Faal bëgg nañu, yiir nañu, tëniir nañu. Taalibe yaa ngi toog 6 heures du matin lañ ñëw ba nege ni. Te ñaanuñu Yàlla mu teggeeku ba bisu Korite ga. Te nu mu sell ak nu mu yiwee ak nu mu baaxee rek, ni ko sëñ bi bëggee rek, loolu lañ ko fas yéenee defee. Muy sëriñ bu baax, sëriñ bu yiw, sëriñ bu bëgg taalibeem, bëgg njabootam, fonk ñu lool. Ñun taalibeem yi ñoo gënal njaboot gi ci biir kër gi. Mu jàppale ñu ci saayir ak baatin nag. Bu nekkee ci saayir, buñ geesoo gis ko, mu gën ci ñun. Te bu baatin beet nag, buñ jaaxlee, buñ geesoo gis ko, am xéewal ak li gën. Kon Yàlla nañ dund, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Ku fi ma sa toogal maam Seera Faal nag, liggéeyal na la. Kër sëñ Modou Fallou Fall nii la doon def, topp ci magam nangu ndigal. Mooy seex nangu ndigal. Kër sëñ Seex Jëmb gi mu toog léegi nag, tubaarkàlla macha Allah, ba mu desee ñetti fan la Samba Saye ñëw. Muy nag yi laltaaye bisu kumte gi.
Ah di.
Ma barke maam Seera Fall. Nagu 800 000 lañ indi. Laltaaye ko teg ca amuloo ba, loolu moom nañ ko jox sëñ Seex Jëmb. Laltaay ji la. Soo ko togg nag ca kër ga ñaari cin. Togg fii cin muy ñett. Ñu jël nag la xéewal yëpp boole ci, jébal ko sëñ Seex Jëmb.
Ak li ñuy wax toftal yi.
Toftal yi tubaarkàlla dara manqué wut. Lépp lu murit war a xéewloo rek jënd nañ ko tey. Te luñ jënd nag sëñ bi da koo xeeb. Di ñaan Yàlla maam Seera Fall kumte gi ñëw mu raw gii. Kon Seex Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, ñu ànd ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ne ànd nañu ndog yi nga xamante ne bii léegi lañ leen doon leeral rek taarixu bi nga xamante ni bii ndog yi am na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñu xëyoon nag tey jii ci première kumte bi kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bi nga xamante ne bii nag liggéeyu ndog yi noppi na ba nga xamante ni bii mboolem ñi nga xam ne ñoo koy togg di njaboot gi jébbal nañ ko Serigne Cheikh Jëmb. Ni ñu koy waxee saa su nekk rek mooy mboolem rakk yi, mboolem seex yi, mboolem taalibe yi, ku nekk am nga fa mbana ngoo xamante ni bi nga noppee da nga da koo daal di defar ba mu jekk nga ànd ak murid yi ñëw jébbal ko sëriñ bi. Buñ noppee ne dañ ko yeb nag xam nga ne ci camion yi indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, indi ko fii nga xamante mooy résidence Serigne Touba Cheikhul Khadim. Fii nga xam ne xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Mountakha diir mu doon Serigne Touba Cheikhul Khadim fii lay dundal la weeru màgg wi di weeru koor. Ni mu ko waxee woon rek mooy waa Hizbut Tarqiyyah xam ngeen ne ak murid yi ñoo fiy daje ak mboolem sëti Serigne Touba yi. Njàngu mi nga xamante ne bii dañ ko fi jàngoon gu jot saa su nekk xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo koy teewe. Waaye nag ci tàkkusaan gi itam nag jàpp waxtu wi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom itam daal di yanu ndog yu tedd yi nga xamante ne bii taarix la ci yoonu murit, ndax ci njaareem yàgg na, wax naa ko léegi, ñu daal di koy jébbal ci ki nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye nag ndog yooyu ci njiital nag ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh Jëmm di teg ndog yi ci loxoom muy Serigne Moustapha Cheikh, ñu gën ko xam ci Serigne Moustapha Takk Der, doomu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom mooy ki nga xam ne moo jiite liggéey bu tedd boobu, ànd koog nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, ndax xam ngeen ne mboolem seex yi nga xam dañoo aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem rakki Cheikh maam Cheikh rakki ñi nga xam rakki Serigne Cheikh Jëmb lañ, ñoom ñëpp dañuy daal di ànd ak Serigne Cheikh ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Cheikh, mooy Serigne Moustapha Takk Der, ñëw jébbal si liggéey bi. Cheikh yi sax mën naa cee ràññee Serigne Talla Niang, mooy xalif Serigne Moussa Niang Koll, moom tam di jëwriñ ni Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, tey mu ànd ak Serigne Cheikh Bintu ci liggéey bu am solo boobu. Waaye tamit mboolem nag ñi nga xamante ni bi daal du jar sax di lim, kon kenn ku ci nekk rek da nga gunge Serigne Cheikh Jëmb liggéey bu tedd bi nga xam ne dénk na ko ak njabootam ngir ñu indi ko fii nag. Fii ñu taxaw nii tey fi la Baye Fall yëpp di daje. Ci kanam tuuti dañu daal di wàcce ndog yi, gis ngeen camion yëpp ndog yi la sëf, yi ay mburu la sëf, yi ay kees yi pom ak yi mboolem xeeti bernde yëpp sëf nañ ko indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon dañuy daal di rek ànd ak kii daal di jébbale liggéey bi, liggéey bi nga xamante ne bii moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor, te muy ndigal lu mu amoon ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye tamit mbooleem Baye Fall yëpp daje nañ. Ràññee naa fi sax nag benn murit boo xam ne maam Cheikh Fall moom maam Cheikh Modou Fatma mooy buntam, mooy Mbay Jaw Baye Fall. Gis nga moom itam daa takke laxasaayam ci Ndakaaru ñëw sot ci rek. Xam nga Cheikh Modou Fatma ak Cheikh Ibrahima yàgg nañ lool, waaye loolu rek gën a firnde na mboolem buntu kër seex yëpp nag, seex yëpp ay àndandoo. Mbay Jaw Baye Fall ngi ni moom xamee ngeen ko bu baax, moom moomaa ci groupe bi la bokk. Si ana sëñ Modou Gise moom itam kaay Modou, moom it sëriñ Muritu Sërif Abdourahmane Fall Tilala la, mi ngi ni taxaw, moom itam xam ngeen ne ci liggéey bi la. Sëñ Modou Gise kaay, gars yi ràññee nañ leen bu baax a baax ci Jazboul Mouride, surtout ci site internet bi. Sëñ Aline Badara Ndim xam ngeen ne booba léegi mi ngi coordonné liggéey bi rek, moom itam xam nga jàmbaar ji sëñ Cheikh Ngounda, moom góor yàlla la, léegi la ñëw indi si ab korfeñ la dóor moom boo xam ne dal na. Jaajëf. Kon camion bi ngeen di seen moom moo yeb ndog yi. Murid yaa ngi ci kaw, xoolal Assane Boub Baye Fall, xoolal Matar Ndiaye, xoolal Malick Fall, xoolal Dame Mbaye. Murid yi xam naa leen, ñoo ay jàmbaar la, ñu ngi nii ci kaw camion bi. Foo leen fekk xam nga ne ay saadix lañ, ñii ay ñeeyu xare lañ. Sëñ Modou Aminta rek xam ñii, sëñ Modou Aminta rek leen xam, ndax nii mu mel moom moo leen ni def. Loolu day wane ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride am na ndam. Loolu moom lañ leen doon taataanal ci bis bu njëkk bi ci ndog yi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb lañ déparé ñëw ci kër Cheikh Mamadou Mountakha. Kon daal la ma fi waxoon ne sëñ Moussa Niang Kollu nee na day bés maam Cheikh Ibrahima guddi Cheikh Ibrahima Fall da ko woon na ko Moussa bii damaa dem fa sans borom gestu gis ngeen ne xew xewaare li ma xool, ma laaj sans borom ne ko ñi liñ fi def, mu ne da ngaa xeeb yónni nga leen yónni sëñ Bamba ñu dem ko ñëw, da nga koo xeeb. Ma ne déedéet xeeb ma ko, waaye dama leen wan ak pa yam ak ñoom sàkkal ma pexe. Sëñ Moussa nee na Seera Fall na ma saa borom teg ma ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor, waaye yónni ngi leen di yónni sëñ Bamba di ñëw mooy yano yi ñuy yanu ndab yi ñii di bàyyi ko kër sëñ Cheikh Jëmm, Ñii di bàyyi ko kër sëñ Ablaye Fall Ndar, ñii di bàyyi ko kër sëñ Amadou Ablaye Fall ca Ndar Fall, ñii di bàyyi ko kër sëñ Modou Fall Mbenda, ñii di bàyyi ko Paaleen kër sëñ Cheikh Fall Mbor, ñii di bàyyi ko kër sëñ Abdou Sakkoor, ñii sëñ Talla moom sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Abdou Rokhaya, mboolem buntu kër yi ba Daaru Xafoor kër maam Saliou Fall, ndax xam ngeen ne jàmbaar ja sëñ Assane mu sëñ Modou Maam Fall tey moo fi sëñ Saliou Fall, ànd ak nag sëriñ Falilou Fall moom sëñ Dame Saliou. Munu maa lim daal, daa mel ne ndax ñi teew ci sama kanam bari nañ te bu ma limee mën na maa juum, waaye daal wone na daal ni ñu ko defee fii noonu lañ ko defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen télévision Lamp Fall, di topp seen site internet yi nga xam ne saa su ne ñi ngi partagé liggéey bi, jàppale ne daal diiru koor gi incha allah waa Jazbul Mouride ni nañ ko fas yéene ànd ak yéen, won leen liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, won leen ndabul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, won leen jëf ji nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall yàgg na ko jëfal ku tedd ki, te bokk na ci la ma waxoon dabe ndab ku bëgg a dab góor ñi jullit ñi jox leen ñu rek bu suur buntu boobu rek fi des. Cheikh Ibrahima Fall nag dafa xam li xew, xam li xew a tax tey lii am. Kon noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg te sax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Jaa ngeen jëf.